TV, la télévision universelle qui s'étend sur tout, partout.
Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. Illallah, Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. Illallah, Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. Illallah, Allah la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. Illallah, Allah la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. Illallah, Allah la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. Illallah, Allah la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah.
Tey nag waa Nabir TV tey ñoo ma àbb,
Illallah,
ma ñëw fekk si sama soppi bile di sama xarit,
Allahu illallah,
di kenn ci lislaam bi ak diine ji, waaye di kenn nag ci seexal islaam Maam Baye Niass.
Allahu Laxiru illallah
Woy juróom bu baax ba ñépp xam ko, mu Alaaji Abdoulaye Thiam, mu xaddam bu mag boobule.
illallah
Moo meññ kan? Moo meññ nag sama soppi bi ma dendal di Alaaji Mamadou Thiam,
tajalli taraqi
bokk nag ci waa kër Maam Baye Niass mu Mamadou Abdoulaye jur, nga xam ne lislaam bi ak diine ji kenn dootul werantem taxawaayam. Soo ko fekkee fii ci Cap-Vert da ngay xam ne kii ñuy wax Maam Baye Niass kenn la. Soo ko fekkee ca Gambie da ngay xam la mu représenté. Waaye boo ko fekkee Niger nag, foofu nag dëgg nag fa la wulee ñaay nag. Ca nga koy fekk ca susu ya, ca nga koy fekk tam ca ña nga xam ne nii tubarkàlla ñooy may ga ya, ca nga koy fekk tamit ca ñi nga xam ne ñii amuñoo benn làkk boo xam ne bii làkk la ci Sénégal bu dëppoo, waaye ñooñu bu ñu ko gisee ku ci nekk day tàggoog sa sago. Kooku nag dëgg-dëgg mooy Maam Baye Niass. Mu nekk nag nit koo xam ne kile wàlliwu la kamaal gu wér péng boo xam ne bii àddina yépp nangul nañu ko cër bi nga xam ne nii moom la ko Yàlla jox. Mu lëkkoo woon nag ak mag ña, ànd ba rafet lool. Soo ko masaana fekk màkk ca buur màkk da koy teg ca kaw ngir cër bi nga xam ne nii moom la ko Yàlla jox ci lislaam. Tey nag nuy dëgmal loo xam ne lii mooy gàmmu, te ku ne xam ne ne gàmmu bu tombee ak mbas, waaye moom ci boppam mu ne daal dëgg-dëgg jox naa leen ndigal pour ngeen jëf lii. Looloy wan ne daal am na loo xam ne lii tàbbi na ci biir. Ñu daje fi nag ak ki nga xam ne kii mooy Aïda bu Baye. Moom boo ko xoolee wala nga gis ko muy dem, bu ko laaj ci looy dox, ci Bam Baye Niass rek lay dox. Àddina yépp xam nañu loolu. Suñu wootee festival yaa salaam, su jëlee kaddu ci biir mbooloo mi da ngay gis dëgg-dëgg nit ñi daanu. Boobu nag ci la sàppori nag di am liggéey bu rëy, ndax yëg-yëg bi nga xam ne nii moom la taalibe yi am ci Maam Baye Niass. Kon moom incha allahu taala danañu def nag benn conversation ak moom, waxtaan ak moom ci gàmmu gii nu jëm, ba xam daal gàmmu gi ah dëgg-dëgg préparation bi, comme ñoo mën a waaj anniversaire ñëw rek daje fii tubaarkàlla ci Mamadou Thiam mu baax mile nga xam ne àddina yépp dañ ko adressé bëgg bàyyi. Te bëgg bàyyi mën na tàbbi ci biir xol, waaye nag ci jëf lay ëpp, ndax nag jëf nag moom la mag ñi bëgg. Moom nag mag ñépp ràññee nañu ko. Sunu sang bu tedd bi nga xam ne moom moo fi jóge rek bërki Dembo Njaay, nga xam ne tubaarkàlla bi mu fi jógee àddina yépp yëg na ni jóge na fi, kenn la woon ci moom. Comme tam ñu fi ndokkeel tamit sunu sang bu baax bi nga xam ne moom la Yàlla teg nag ci bopp dëgg-dëgg maamu maam ci bokku dëgg-dëgg ci boppu ñaseen yi nga xam ne ñépp xam ko. Mu doon nag ki nga xam ne kii mooy Mamadou Abdallah, doon na maam Baye Niass, Papa Maay mi nga xam ne mooy xalifa bi, ak Cheikh Maay mi nga xam ne tam mooy porte parole, nga xam ne moom tamit maa ko fekkoon ci bés mu ne Amadou Mbaye Garmi. Ah dëgg-dëgg la ma waxoon ko ñëw ma ko wax sax ci télévision, àddina yëpp di ko déglu, waaye xam naa daal mag ñooñu lu ñu wax ak ndéey lay doon loo xam ne lii soo doxee sa tànk tuuti da nga koy gis. Kon Aïda ñu ngi lay jox kaddu gi nga wax ñu dëgg-dëgg préparation gàmmu gi naka la. Waaye balaa ñoo tàbbi ci loolu, ma waxtaan ak tuuti ak Mamadou Ña ak Mamadou Thiam mi nga xam ne mooy borom anniversaire bi, moom tam mu wax ci kaddu. Xam naa dina ko jafe nag.
Waaye nag moom loolu mënul ñàkk, mënul ñàkk moom loolu moom dëgg-dëgg ak Nabir TV tubaarkàlla. Ñu wax nag Mamadou, sa anniversaire bi noo ko dunde ci sa teewaayu sa bokk yu baax yile. Ma fekk fi nag kenn ko xam ne kenn la ci man, muy Adja Ngoudiou Diop mu baax mee toog, neex a fekk France lool, te boo ko fa fekkee kenn du ko gën. Mu bokk ci jigéen ñu baax ñi nga xam ne ñii tubaarkàlla seen dox yépp mooy bëgg lislaam. Fekk naa ko fa mook Alimatu Mbay mu baax mi, danga ko fekk ca daayira ya, ndax Paris dafa fort, amul benn daayira boo xam ne bii dafa nekk ci France, ngay tiijaan, ngay murit wala ngay laayeen, bennoo bi nga xam ne nii moom la mag ñi bëgg, waa Paris bennoo boobu moo nekk ci ñoom. Adja Ngunju mii nag su ma ko fi fekkee muy tubaarkàlla, muy jigéen ci Mamadou Thiam, di ndey ci nun, wax dëgg yàlla ñu ngi koy wax di daal, ñu ngi koy jox wàccuwaay bu baax a baax, di ko ndokkeel, di ko ñaanal jàmm lu baree bari. Kon Mamadou, maa ngi lay nuyu, di la sargal, di la jox sa wàccuwaay.
Asalaamaaleykum Modou.
Waaw.
Salaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ngi sant yàlla, julli ci Yonent bi salaay salaam, di for ay kàddu di ko jëlee ci ndigalu suñu sëriñ, suñu xalifa Cheikh Mahi Ibrahima Niass ak suñu imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé, nga xam ne jëlee nañ ci moom muy wax ci li ñuy wax tey. Mu ne xanaa nit ñi yebuñu Yonent bi salaay salaam ba juddoom bii ñu bëgg ko koo sàgganale.
Seet.
Mu ne ñun daañ ko def bu dee ci néeg, bu dee ci pantre, bu dee ci ay ëtt yu ndaw, waaye daañ ko def ci mbedd yu baree baree bare bare bari nag, yu yaatu sax, yu bari ci Medina. Daañ jënd nag yi, daañ jënd xar yi, daañu rey gëléem yi, daañu teral bis bi ngir ki nga xam ne moo tax ñun ñu am. Parce que ñun ñi nga xam ne tekkiwuñ dara, bu ñu demee ba mun a anniversaire ki tax ñu sàkk ñu ñun, bu bësam jotee daañ ci def luñ mën ak lépp luñ mënut sax daañ ko ci def. Di wax ne ñun tey ñu ngi sant yàlla bi mu ñu dollilee at mu ñu fekkee ak dal ak tal ko, ànd ko ak suñu njaboot, jiital ci suñu soxna, nga xam ne daanaka moom moo ko organisé sax, mooy def lépp.
Alhamdulilah. Ndeysaan.
Man damay wàcc rek toog. Da ñun rek la daan doon ci kër gi toujours nag, parce que dama noonu bu ñuy invité kenn.
Dëgg la.
Waaye comme dañuy anniversaire, bu ñu xëyee jàng alxuraan, bu ngoon jotee ñu ne ay da kaay ñu sikkar. Bu ñu sikkaree tudd yàlla sant ko, ndax moo wax sant leen moom ma dolli leen. Te ki wax sant leen ma dolli leen, waxtu sant dafa jot.
Dëgg la.
Donc nag waxtu sant jot na, ñu ngi sant yàlla nañu dolli, te bu ñuy dolli yàlla bu mu am fu mu yem. Pare di wax ne ñu ngi gërëm suñu soxna ak ay xaritam, parce que àdduna aussi tamit soxna dafa bari te wute, ndax dafa am ñoo xam ne dañ ko fa xaar.
Xaritam, ndeysaan. Dëgg la.
Li may faral di wax souvent, booy dem di takki nit koo xam ne ba nga koy dem munoo am 400 par jour, donc bu ngeen toogee ba heure bi mooy da ko fa xaar.
Waaw, kàddu gi yàgg na de, wax dëgg yàlla. Li foor na de, wax dëgg yàlla.
Te mbir boo ko fa xaaree nag, bu la fa fekkee di nga mën a sagu te dara du la ci jaaxal.
Dëgg la.
Ka ngay jëli ci mbedd ma affaire bi diis ci moom, kooku daf ko fa fekk, mais ki ko fi xaar dara du diis ci moom.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, donc ak ay xaritam yi koy gunge, nga xam ne nit su fekkente ne dem na ba am ay xarit yu baax, man ku baaxu du dugg fi.
Dëgg la.
Doo duggee di nga génn gaaw a génn. Parce que su ma génnee sama néeg bee, su ma la rombee rek, bu ma la xoolee dinaa la ko bintu kii bu mu ñëwati.
Dëgg la waay. Cey, dëgg la.
Ginnaaw loolu nag soxna Ayda moom sama seydaa la, ndax moom li nga wax rek boo ko xoolee doo sori, di nga xam li muy dox lu mu doon.
Waaw waaw, bul sori. Déedéet. Wallahi.
Damaa dem benn dëkk bu nekk fële ci Touba Ndiaye, amoon fa papa yi ñuy wax Alaaji Njaga Njaay. Mu génnee àdduna, benn magu géwél yi ñëw mu ne yàlla fii Alaaji Njaga tëdd, su ko laajee loo ma liggéeyal day gestu rek na ko mu ngi nii, ndax dafa tabax jumaa ju mag ñu suul ko ci kanamu jumaa ji.
Seetetetet. Loolu allahu akbar.
Loolu mooy Ayda mii boo ko laajee looy dox, ni ñëpp xam nañu ci yàlla lay dox.
Dëgg la, ci yàlla rek lay dox, dëgg la de.
Parce que bu la yàlla mayee, buñ la gisee yëg yàlla, buñ la déggee xol yi yëngatu ci yàlla, te xol bi nga xam ne mooy mu yëngatu ci yàlla mooy bi nga xam ne deewut.
Dëgg la.
Xol boobu deewut, ndax yàlla wax na bu leen ñëw ci man di lee indiwu leen fi xol yu sell, parce que yàlla xol la soxla, te xol boobu nag bu dee moom moo koy dundal, kon macha allah yàlla na ko yàlla dundal moom, te mu ànd ak dund ko am barke.
Dëgg la waaye mu am yëg-yëg. Alhamdulillah.
Wax nag ma ne wuñu ko bu bari Modou Ali, dama waxoon ne rek bu ñëwee Ayda def ci réparation gàmmoom, mais ñu ngi la ci gërëm aussi tamit yow nga xam ne sama ànd ak yow du tey.
Dëgg la. Dëgg la waa mais waaw. Déedéet.
Boobu temps yaakaar naa ne buñ ko wàññee, bu ñu wàññee ci at yi Maa ngi yow li ñuy dese du bari de.
Du bari, wallaay dëgg la.
Du bari de. Damay faral di wax ne sama kër.
Dëgg la.
Maintenant yow yaa fi ñëw.
Dëgg la.
Koo xam ne kii ci ku nit ñi di homme public la.
Dëgg la.
Yow xam nga ne xam naa ñëpp.
Waaw, wallaay dëgg la, ci lu wér.
Ñëpp ñi ko ñëpp.
Loolu yàgg na.
Borom télé bi su romboon fi dana gaare nuyu ma.
Dëgg la, ci lu wér.
Waaw, donc yow maag yow du tey. Ca ABCD loon ak 3A.
Wallahi, wallahi.
Ñi di ci ñaanaleel sama waajo ju Basiru.
Basiru.
Yàlla na yóbbu ko ci Barzak Mouhamed. Ndax moom it sama xarit la woon. Moom na ñoo doon fanaan. Te bi muy génn àdduna ci sama kanam la génn àdduna.
Cey.
Jour boobu laa njëkk a gis nit ku faatu. Loolu mooy boole bu ñu Yàlla boole woon. Ousmane mu nga ca Amérique, moom it Yàlla na ko Yàlla taxawu.
Ndaw sande na.
Ndaw waaw, yóbbu ñoom ñëpp, Yàlla dimbali leen ba foofu ñu ne ci Amérique, Yàlla mën leen a defal teraanga ak sutura ak seen njaboot. Loolu laa moon buy wax.
Waaw.
Di wax
Mais tam foog ma laajal tam ñaari kàddu rek. Xam nga li la leen ci kër Maam Baye Niass. Loolu tamit bëgg na ñu xam ko. Waaw, ba nga xam ne sa àddina yëpp da nga ko tàbbal ci li nga xam ne nii liggéeyu Maam Baye Niass la. Lan moo waral loolu?
Alhamdulilah Modou, tey laaj nga ma laaj bu ma neex nag. Ndax boobu dama cee bëgg a tontu ba àdduna yëpp xam ko. Ndax ñun dañoo juddu ci ron Baye, ndax suñu baay ci ron Baye la juddu. Man soo demee suñ kër Medina, digganteem ak jumaa ji motul 300 mètres. Donc sama baay ci mag ñi doon gunge Baye la bokkoon. Ndax mbir moo gis am na Baye moo ko defar, waaye am na ñu mu àndal defar ko. Suma baay nag bokkoon na ci ñi nga xam ne bu foo tudd Ablaye Thiam Medina, Ablaye Thiam xam nañu ko, ndax Moustapha Diawara nijaayam moom moo ko nampatal ci Baye Niass, daan ko jox muy joxe, parce que jamono boobu Medina dafa métti ba ñuy lekk new ci liñ may nettali. Waaye suma baay moom rek ak Baye Niass ñoo fa amoon oto. Baye da daan naan meew suba ak ngoon, su reeree ba pare day lekk cere ak meew, meew nag piir. Koosi lañ ko daan jëlee nag, Koosi c'est à quelque 5 kilomètres de Kaolack. Suma baay moo ko daan jëli suba ak ngoon. Ba benn bis bàyyi na ko: "Ablaye, te ngay bàyyi di boo liggéeyee ji suba gi, ngoon gi nga dem." Mu ne ko: "Sax defaluma la ko."
Allahu akbar.
Loolu moo ñu nàmpatal ci Baye. Boo gisee ñu fonk gàmmu ba Yàlla may ñu kër digg Medina, parce que suñu baay da ko fonkoon. Ba bu gàmmu doon waaj a jot, da nga ko xoolee ni ñuy waxee ne Baye bu gàmmu doon waaj a jot dafay gën a rafet. Waaye man tam sama papa bu gàmmu daan waaj a jot day gën a sawar pour liggéeyal Baye.
Ndeysaan.
Ndax Baye kër yi mu dugg ci Medina bariwut, waaye tànkam tege na sama kër Baye, moom ak Seydi Aliou Cissé.
Lii foor na de, wax dëgg Yàlla.
Ndax suma baay benn bis Baye dafa geesu ci julleekaay bi suba gi, mu ne: "Ana Ablaye Thiam?" Mu daan toog fii. Ñu ne ko Ablaye dafa accidenté ci otom bi ba damm. Baye wax Serigne Aliou, mu ne ko bu ñu paree ñu dem ñu ñaanale ko, ndax tànk boobu dafa am njariñ, waru toog. Lii ma sama papa ma ko nettali.
Allahu akbar, est-ce que.
Baye ñëw mook Serigne Aliou mi jur imam Cheikh mi tey ak Cheikh Mahi. Ñu ñëw, bi ñu ñëwee ñun mocc, Baye mocc ko. Daal di wax Serigne Aliou: "Tànk bi de ko ñëw di mocc toujours." Ba Serigne Aliou di ko mocc, di ko mocc, ba benn bis paa bi xëy rek liggéey, fàtte ne moom dañ ko war a mocc. Serigne Aliou ñëw fekk ko fa mu doon toog, mu taxaw foofu mocc ko. Ba mu yàgg jigéen ñi ne ko: "Ah, doo xaar Serigne Aliou tey, ndax moom toujours day ñëw moccal la fi ngay toog." Mu xoog xaar ko. Bi mu ñëwee mu ne ko: "Waa, man wér naa." Mu ne ko: "Yow yaa sob, est-ce que yaa ma ko sant?" Mu kon ne di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw ba sam papa Serigne Aliou Cissé ne ko: "Léegi nag mën ngaa dem ci Baye wax ko ne ko wér nga, sinon man nag du ma taxaw." Mu dem ci Baye wax ko ne ko: "Man wér naa, waaye Serigne Aliou boobu ba léegi mu ngi ñëw di mocc." Mu ne ko: "Ci ndigal lay wéy, du bàyyi tànk waxuma ko." Loolu moo waral Serigne Aliou arrêté loolu. Keroog bi suma baay dee en 2013, bi ñu ñëwee tëral ko ci jumaa ji, Cheikh Maay mu ne: "Góor gi tëdd, ah, ñun de bi ñu nekk xale, suma bàyyi Serigne Aliou daawul reetaan, waaye su musaana ree ba xaqataay boo yundoo rido bi, Ablaye Thiam mii nekk ci biir." Loolu moo ñu indil bëgg gi ñu bëgg Baye. Te damay faral di ko wax ne ñun bëgguñu lu dul Baye, xamuñu lu dul Baye, wutuñu leneen lu dul Baye, seetuñu leneen tamit lu dul Baye, xooluñu leneen aussi lu bokkul ak Baye. Képp kuy propagande ba yegg si ci ñun it, propagande bi du sotti, ndax ñun Baye rek lañ gis. Te loolu suñu Baye moo ñu ci nàmpatal. Te gis nañ ci njariñ, te njariñ loolu moom la ñuy gis ba ilaa abad. Keroog aljana sax njariñ loolu moom la ñuy gis, ndax Baye moo ne: "Bëgg ma rek doy na jaamu Yàlla, te ku ma bëgg di nga dem aljana."
Ñun Yàlla dogal na ñun bëgg nañ ko. Day ñaan bëggeel gi Yàlla na sax. Suñ njaboot yi ñu jur, Yàlla nañ ci nàmpatal la mu nekk bàyyi.
Alhamdulilah.
Ndax benn bu góor lañu Yàlla dénk. Bi moom bi mu juddoo am nañ bàyyi. Waaye bàyyi lañ ko tuddee.
Est-ce que
Waaye suñu bàyyi dina comprendre li tax ñu tuddee ko bàyyi. Ñetti doom yëpp jigéen lañu.
Alhamdulilah.
Pour wan la misaal bëgg bàyyi gi fu mu toll.
Fu mu toll.
Keroog bu muy juddu, dafa fekk ma dem benn mission Kaolack. Ma njëkkee sama armelu papa, ma jóge fa ñëw ci xabrulu baay bi toog ànd ak suma benn mag bu ñuy wax Baye Thiam. Baay Alaaji mi garde xabru bi daal may okk ne ma li ngay wax yow Baye dégg na ko, waaye Baye Thiam mii li ma wax dégg ko.
Laa ilaha illallah.
Te boobu li ma wax Baye mooy sëriñ bi maa ngi jóge naa ci suma baay, ñëw naa fii ci yow.
Waaw.
Sama soxna mu ngi Dakar, am na lo ëmb bu ne ci moom, te amuñu kenn ku góor, te war nga am turandoo ci ñun. Dama jóge foofu dem suma kër baay, motul 30 minutes moom moo ma woo.
Seet tet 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 tet.
Waaw, moom moo ma wool boppam ne ma maa ngi ci taabal ji, césarienne ma dara jotuma, am naa doom bu góor. Waaw, ma ne kon bàyyi liñ ko ñëwoon wax ci yegg si na, te damaa jóge ci xabru bi amul 30 minutes. Waaye yëpp du kéemaan, ndax moom waxoon nañu ne alxuraan moom mooy kéemaanam, ñaan na Yàlla alxuraan di kéemaanam, ndax saar wu yem ni ita ina atay naakal kawsar, su ko Yàlla wàccewuloon nit amul xam-xam ak xelu bind ko.
Dëgg la.
Kon ñun taalibe yi ndaw yu tuuti yi xew yi, bàyyi na suñu bàyyi nàmpatal nañu bàyyi, bàyyi jàngal ñu yenent bi ba keroog ba ñu tegee suñu tànk ci rawdu Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam, lañ fa war a wax, lañ fa war a def, dégg nañ ko ci bàyyi ba këru ko. Ndax moo nañu woon bu yenent taxaw demee ma dem, bu taxaw ma taxaw, te yentu taxaw. Donc moom mooy Rasulullaay Parce que jëmm jooju demoon moo ñëw teew ci suñu wet, jàngal ñu lan mooy yenent bi, jàngal ñu lan moo xew ci àdduna ak diine mooy lan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que bàyyi ñun yi ñu def nii, yëre yi ñu sol nii, brodé yi moo ko doon sol. Parfum bi mu doon laal, Kiki de Guerlain la tudd. Ba léegi keroog bi ma ko laajee waa ji pour mu indi ma ko, daf ne ma 30,000 laa la ko jaay.
Seet tet tet.
Jamono boobu bàyyi moom la doon lal. Man am naa fi benn brodé mbubu bàyyi la, su ma ko génne woon léegi moo dàq sama yére bi.
Sama yi dëgg la.
Te ci jamono boobu.
Jamono booba.
Donc li ñu dugal ci Cheikh Ibrahim Niass mooy suñu bàyyi ñun dañ cee judd, ñu dañoo judd fekk suñu bàyyi nekk ci ne duñu wa jàll nag. Fàttaliku ndeysaan Thierno Assane Deme, suma xaritu papa la woon, wala réem la. Ba keroog bi nga xamee ne Abdou Diouf mu ngi koy recevoir, daf na ko: "Ablaye, du ma ànd ak ku dul yow."
Seet tet tet.
Moo tax am nañ cër ci dëkk foofu nag. Wax dëgg Yàlla, Yàlla cëral nañu fa, waaye mu ngi jógee ci suñu baay. Barke bi baay suñu baay liggéeyal baay, moom la ñuy mos tuuti. Ndax suma baay nettali ne ma ne baay longu na ko ne ko: "Ablaye, ma la garanti daay man fii ak fa ñu jëm."
Seet tet tet.
Waaw, te loolu nañ ko sante Yàlla.
Yombul de.
Waaw, dañ ko war a sant Yàlla. Moo tax ma ne ñun amuñu lu ñuy tiit ci àdduna lu dul bañ a nekk ci Yàlla. Te Yàlla dogal na suñ jëmm yi yëpp saa suñ xëyee ci Yàlla lay ne.
Dëgg la.
Te Yàlla nañuy sax di nekk ci Yàlla, te Yàlla nañu Yàlla. Loolu daal moo du ci gàttal.
Waaw, mais tamit foog nga waxoon tam sa diggante ak sang bi nga xam ne tam moo fi jóge.
Pape Cheikh.
Pape Cheikh, waaw.
Pape Cheikh Ahmad Tidiane, di ñetteelu xalifa ci doomi Baay yi ginnaaw Seydi Aliou. Dafa nekkoon suma xaritu baay. Ndax suma baay moom ak Alaaji Abdoulaye ñoo doon ànd, mooy mag yi Pape Cheikh. Ñoo doon ànd di rëbbi. Ba benn bis sama papa mooy nettali ne bi ñu rëbbi jee, dafa am lu Alaaji Abdoulaye jam. Bi ñu dawee ci ginnaaw boori timis di ko jëli, bañ demee fekk fa tengaade. Waaw, bi ñu wëññee ko, ñu ñëw fekk bàyyi jàpp ci bant bi ci boori xay gi. Ñu ñëw, mu ne la Abdoulaye, alaaji, alaaji la ko daan waaye moom alaaji, alaaji, bàyyi leen lu ngeen gis jam ko.
Seet tet. Allahu akbar.
Te boobu sama bàyyi doon dawal, moom muy jam di rëbb.
Seet tet tet.
Ndax yàpp rëbb, bàyyi wax nañu ne bokk na ci yàpp yi gën ci yàpp yi nit ñi di jëfandikoo.
Jëfandikoo.
Moom Alaaji Abdoulaye moom moo newoon suma xaritu papa. Moom ak sëñ Daam ak Cheikh Tidiane ñoo mag sëñ Cheikh alxalifa bi fi mujjee jóge. Ñoom ñoo mag ci doomi bàyyi. Ñooñu nag sama wëllëre papa la ñu woon, daan ñëw ci moom ci kër gi, daan dem ci place ba di jëfandante ak ñoom ay teranga. Papa Cheikh mi keroog ba mu ne ne ko kii doomi Ablaye Thiam la, ci la ma téye ci loxo ne ma: "Yow suma doom nga, te boo góorgóorloo di nga dem."
Est-ce que
Boo ñëwee ci néegam, mu ne ma: "Yow tey maag yow rek ay toog ñu waxtaan." Ma taxaw toog ci téye sama loxo ci kéem bi, mu déey ma, wax ma.
Am na wax yoo xam ne nag duñ ko wax ci mbooloo.
Dëgg la.
Bi mu defee noonu, saa yu ñëwee fii ci kër Amadou Samb ci Almadi, heure bi laay dem maak sama jabar ak xale yi. Mu wéet, suñ ñëwee damay wax ne góorgóorlul, sa baay jàmbaar la woon. Noonu la ma doomoo ba keroog jour bu muy génn àdduna. Dafa mel dama ko yëg ba jaar naa ci buntu clinique bi ci heure bi mu génn àdduna. Maag sama jabar ji, ma ne ko kaa ñu dem ma ñu wëraalu, ma xool xar yi des ci Ndakaaru. Ba yegg ci buntu clinique bi. Ñëw toog ci waxtu woowu.
Tembe.
Tembe ma ñëw dugg ci néeg bi, maa ngi moom toog, téléphone bi sonné, ñu ne ma foo ne yaa ngi ci clinique bi, ma ne ban clinique? Ñu ne ma sëriñ bi génn na àdduna léegi.
Allahu akbar.
Te instant boobu man romb naa ci clinique bi. Loolu mooy indi Yàlla dogal mu dem. Ah, Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass mii toog. Bi ma ko njëkkee nuyu ci ron jumaa ji, ne ko am ku ma ko présenté, ne ko kii doomi Ablaye Thiam la. Dafa téewaat sama loxo xëcc ma. Mu ne ma Ablaye Thiam mooy sa baay? Ma ne ko mu ne ma jàmbaar la woon de. Fexeel nga nekk jàmbaar, yow sa jàmbaar nga. Ndax saa yoo ma rombee fi ma toog di nga ma jox sama àddiya. Doomam barki démb fii la toog, Moustapha Mahi. Matagul 2 fan. Mu ne ma suma baay moo ma yebal ci yow, ndax dañuy wàcc ci gàmm gi. Ma ne ko kon de sa baay am na yaakaar ci man. Yaakaar boobu nag Yàlla na ko Yàlla dëggal.
Alhamdulilah, Yàlla mën na ko.
Waaw, mën na ko, Yàlla na ko dëggal. Loolu daal Modou ci gàttal.
Dëgg la.
Xam naa ne dina la jaaxal parce que yàgg nga maa wax ci télé.
Wallaay Da nga may indil keneen ne ma kii moo war a wax.
Ma ne la du ma génn ci télé bi. Daa mel ni kenn la kii na wax, waaye bu dee ci bàyyi ñeme naa.
Di leen sargal, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak teraanga, di kontaan lool ci bis bi. Mamadou Mbaye Garmi, ñun bis bii dañ koy bégee ndax amuñu lu dul bësam, ndax day sama borom kër, di sama xarit, di sama mag, di sama papa, di sama lépp. Ñu dénk ma ko ba may ndaw ba tey. Kon man awma lenn lu dul lu takk ci moom wala yëfam. Di ko ñaanal Yàlla na ko dund ba njabootam gi di ko ko feeteel, dund ba sëtam yi di ko ko feeteel. Wax ji nag xaw na ma të lool, waaye kontaan naa daal wax dëgg Yàlla. Di ko ñaanal gudd fan lool ak wér, ndax bu dee teral teral na ma, bu dee sagal sagal na ma, lu mënti am ci àddina rek jiital na ma ci. Man awma ku dul moom. Ci tooñ ko laa dëkk, mais heure bu ma ko tooñee mi ngi may jéggal di ma baal. Kon dama koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, Yàlla defal ko gudd fan lool ba mu fekke njariñu njabootam gi ci barke baay ak baayam mi mu yaakaar, ci barke yaa Rasulullaahi salallaahu alayhi wa sallam. Di gërëm ñépp nag, di sant.
Waaw, di wax ne tamit ban affaire ngay lancé ci màgg ci gàmmu?
Waa gàmmu gi ñu ngi sant Yàlla ba ñu Yàlla bàyyee ba ñu fekkewaat ko ren. Da Yàlla di ñaan Yàlla nañ ko fekkee at yu baree bari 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 bari, ndax moom mii da wax dëgg Yàlla li muy woote mi ngi ci moom. Ndaxte ñun ba ñu dalee dem gàmmu ji du tey, muy taalibe baay, bëgg baay, bu gàmmu jotee lu nekk lay def. Kon tey kër gi ko Yàlla jox foofu digg Medina, wax dëgg Yàlla du sens, méritam la. Parce que ba mu dalee teral ay doomu aadama ci gàmmu du tey, boobu yorul dara, dafay taqale rek. Kon tey lu ko sunu borom jox te gàmmu gi nag lu ne la ciy def, kër gaa ngi nii fees dell ak bagage, te la nekk kaw la ga ëpp. Ba gàmmu gu jubee ba tey noppalu ko wul, amul jàmm, amul salaam, yitteem yépp fi mu ne gàmmu gi la. Yal nañ ci Yàlla yóbbu si jàmm ak salaam, di ñaanal mbooloo mi yépp ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm, te ñu yàgg koo fekkee ci barki yaa Rasulullaahi salallaahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Mbay, jërëjëf.
Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana Allah. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Cheikh Ahmada Tidiane, di sant Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne tey mooy suñ buntu ci Cheikhu Tidiane ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu mboolem jullit, di nuyu waa àdduna bi yépp, kilifa diine yeeg kilifa aada yi, bàyyiwuma kenn. Bu ma jógee ci loolu di sant suñuy ñaari wayjur, waaye dañuy dem ba Medina Baye ziar suñu xalif bi fa nekk di Papa Mahi Ibrahim mi nga xam ne moo toog bu yàggul ci xalifa xilaafa gi, wuutu fa magam ji génn àdduna barki Dembo Njaay, muy Papa Cheikh Ahmed Tidiane. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokku leeram te dëkkale ko ak Maulana Cheikh Ibrahim, moom ak suñu yaay Fatima Zahra Ak suñu papa Mouhamadul Makhtar Niass. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di wax alhamdulilah ci li nga xam ne nii ñëw nañ fekkee si ko ak ci kër gi nga xam ne ci lañ ko fekkee. Ñu ngi gërëm ñëpp, waaye dañ lay wax tonton Garmi, ñi ngi gërëm càmm mi bu baax a baax a baax a baax. Suñu càmmiñ la ju baax joo xamante ne wax dëgg Yàlla li muy def ci ñun ay teraanga sax ñunu lottu nañ, suñu làmmiñ dafa lottu ci wax ko. Tey bésu anniversaire am la, ñuy profité di ko souhaiter joyeux anniversaire, di ko wax Yàlla na ko Yàlla dimbale mu dund ay at yu baree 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 bare. Yàlla na toog ba ay sëtam di ko ko feeteel te fekk mu fekkee ko. Barke Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy léppam ci àddunaam. Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah. Ñu ngi koy waajal comme niñ ko daan waajalee, waaye nag ren comme ni ko sëriñ bi waxee ne xam ngeen ne li xew ren, gàmmu ren gi tombe na ak loo xam ne musuta tombe lu mel noonu. Donc niñ koy waajalee rek mooy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu ci ñu dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, te lépp loo xam ne ñu ngi ko doon def daaw, ren Yàlla dimbale ñu ñu mën lu ko ëpp. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla dimbale ñu ñu mën lu ko ëpp ak képp koo xam ne yaa ngi waaj pour dem gàmmu ji Medina Baye. Di wax rek comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, ñu jéem a bàyyi suñu xel bu baax a baax, ànd ak comme ni mu ko waxee, jàmm rek incha Allah, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaye nag ñu ñaaxaat mbokk yi rek, te xam ne loolu lu am solo la, comme ni ko sëriñ bi waxee, il faut respecter les mesures barrières pour Yàlla mën ñu dimbale ci li nga xam ne nii moo fi xew, te Yàlla dinañu ci dimbale incha Allahu rabbi. Yàlla defal ñu gàmmu jàmm, ñii dem Yàlla defal leen jàmm, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Ñi demul aussi Yàlla dimbale leen ba fañ nekk di ko fa def, Yàlla fekk si leen fa ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nangul leen, nangul ñu ñun ñëpp. Ñu ngi koy préparé bu baax a baax a baax, zikkar seeg ci lépp, dalal gan ñeeg ci lépp loo xam ne ñu ngi ko daan def rek. Fi mu ne nii ñu ngi pare lu ko duubal pour def ko ci juddug yonent bi, ndax suñu sëriñ loolu lañ gis ci moom, loolu lañ xam ci moom. Comme woy bi ñu daaneelee sànq, moom moo ko daan wax bu gàmmu jublu si waan, dafa daan kontaan moom Cheikh Ibrahim. Boo ko gisee ñu ne li muy rafet rafet, taar bi dafay yokku ndax cofeel gum am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da daan jël alalam di ko maye, di ko maye bu weeru gàmmu jub jotee, bés bi buy jub si, bàyyi lépp lu mu amoon daf koy jël di ko jox jaamu Yàlla yi ngir kontaan gu muy kontaan ci bésu yonent bi, di wax ne ani an li Ibrahima laaha ilaaluhu ilaalun baddaali nazirina jamaaluhu, mu ne ilaalun rabiin fii ijaa Muhammadun fa tammalana al bushra wa amma nawaaluhu. Moom mu ne mu ngi ndokkeel boppam moom Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax weeram moom bàyyi teru na. Ki ne inna ni xablal baraaya xubu solul jinaani fa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani. Moom daf fi nekkoon di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk Yàlla di amal dara. Mu ne man Baay maa ngi fi di bëgg yonent bi te boobu dara amagut. Kon kooku bu waxee ne maa ngi ndokkeel sama bopp ndax sama weer teru na, kooku wax na lu mu war a wax sax la wax. Donc ñu ngi koy def nag di ko ci bégal moom Cheikh Ibrahima Niass, di ko ci ndokkeel, di ko ndokkeel le yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla, ndax mooy léppam. Isa saara xayru naasi surtout waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. Bu yonent doxee mu dox, bu yonent taxawee moom Baay taxaw na. Donc kooku yonent moo nekkoon léppam, moo doonoon fa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani. Mooy sama lekk man Baay, yonent Yàlla Muhammad mooy sama naan. Mu ne fa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani. Mu ne mooy sama diine moom yonent bi, waaye àjjana it sama àjjana yonent bi la. Donc ñu ngi koy sant bu baax a baax moom Mawlana Cheikh Ibrahim bi mu ñu xiiree ci yonent bi, xamal ñu yonent bi ba pare bëggloo ñu ko nag. Donc ñu ngi koy sant bu baax, di sant Caam daal, di ko ndokkeel beneen yoon, ndax lii occasion la boo xam ne nii dëgg-dëgg ëpp naa rate. Tonton Garmi, ñu ngi leen di gërëm ci weeru koor bi. Bi ñu invité quartier général, ñi ngi wane ci écran bi, ci télé bi, Papa Cheikh mu ngi ci jumaa ji, mu ngi ci mbalaanu wasifa bi di wasifa di xadara. Donc kooku buñ ne la taalibe Tijaan la, loolu daf koy dëggal. Wëlbatiku nekk di taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim boo xam ne ku dëggu la woon Ànd ak ne baayam la woon, waaye ku ko bëggoon la woon ba ñëpp xam ko ci moom. Mu booleeg nag yar boo xam ne dafa mat sëkk. Dafa am sama benn xarit bu góor boo xam ne moom mag bu yaru la daan woowee Papa Cheikh. Boo waxee mu ne mag mu yaru laa ko tuddee. Waaw, li muy nekk nekk mag, loo doon doon xale daf lay jox cër. Suñu sëriñ Cheikh Baye mu Cheikh Mouhamadul Adi Ibrahim, bi ñu demee di jaale ji ci dëj bi, wax nañu fa ay wax yu yéeme ci moom, ci kersa ak maanaam cër ba nga xam ne mu ngi koy jox ba di ko jox doomam, ba nga xam ne bu demoon ba nga xam ne xaalam tàng na sax, bugguta wax ak doomam, am na kersa wax la loo xam ne lu lay déranger la. Mu ne dafay bind lettre, mu ne Papa Cheikh dafay bind lettre jox la ko yow nga liir ko xam lim la wax. Mu ne ndax kersa gi nga xam ne am na ko ci yow. Donc kooku lépp loo wax ci moom ci ay jikko yu baax rek mu ngi ci moom. Kii respecté ba respecté doomam, jox ko cër ba bëgguta koo yuuxu, bëgguta wax doomam dara lu ko naqari, muy gis boppam, lu dul daf koy bind lettre pour mu liir ko xam li ko papaam wax. Kooku ku am yar la, ku am teraanga la, ku rafet jikko la.
Wala mbaax yëpp.
Te loolu lañ taggee woon yonent bi nga xam ne ñun ñëpp moo tax tey ji ñu toog lii yëpp, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ñu ngi sant bu baax, di ñaanal tamit ki nga xam ne moo ko uutu, muy suñ papa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, mi nga xam ne moom tamit li nekk ci magam rek moo nekk ci moom. Loolu la bàyyi def ci ñoom, ñoom ñëpp yar boobu lañ am. Ba pare ku ci nekk da ngaa jox sa morom cër boo xam ne nii boo toogeek moom da ngay gis ay image yoo xam ne ci ay photo daf lay leer ne kii ku jox magam cër la. Waaw, donc noonu lañ yaroo, noonu la leen Cheikh Ibrahim yaree, te loolu la ñu wane ci àdduna bi yëpp. Ñi ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax.
Waaw, di wax ne tamit yan kàddu ngay jóge nag ci imam Cheikh Cissé mu baax mi ak Cheikh Maay porte-parole.
Ima alhamdulilah. Ba tey kàddu yi ma wax ci suñu sang Papa Cheikh ak Papa Maay, loolu laay wax ci imam Cheikh. Kooku moom mbaaxam mën naa ko seede, ndax bu dul benn yoon du ñaari yoon maag moom tasee nañ ko ci ay jataay, du ma sax ànd nañ bokk vol dem ba Côte d'Ivoire gii daaw, du benn yoon du ñaari yoon.
Est-ce que
Soo fa demee daf lay teral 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 ba mel ni moom duut moom, maanaam dafay mel ni moom moo la déplacé indi la pour war laa teral.
c'est Allahu akbar,
Waaw, ci diggi stade bi daaw la taxaw teral ñu, ñun ñi fa nekkoon di tudd Yàlla yépp, àdduna bi yépp di ko seede. Mu ne sikarkat yi diw jox naa la wàññi xaalis bu bëree bëree bëri jox ñu ko.
Allahu akbar.
Donc te boo demee këram noonu la koy defee. Di gërëm soxnaam suñu yaay Adja Fat Samb mi nga xam ne moom tamit loolu lañ xam ci moom, teraanga googu. Gàmm bu jotee këram la may oo, moom tamit lu ne la may defal, façon yére bu riche bu nekk la may jox. Festival salaam bii bu jotee genn wàll yére yi may sol yëpp moom moo ma koy yónnee jox ma ko, te yére yu riche rek la may jox. Donc maa ngi koy gërëm, di gërëm njabootu Cheikh Ibrahim yëpp. Waaw, di gërëm Cheikh Mahi Ali Cissé, moom tam suñu porte parole boobu nga xam ne wax dëgg Yàlla waxul daray caaxaan, léppam mu ngi ko jël teg bëtam ci Maulana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy maamam. Fu mu aw mu am aw fa, lu mu def loolu lay def, yitteem yépp mooy liggéeyal Maulana Cheikh Ibrahim. Wax dëgg Yàlla liggéey bi rafet na trop, taaru na, ñun naw nañ ko trop ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def. Donc ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Waaw, di wax ne xam na fa nga mujjee nag sama xarit bay Adja Zeynabou Thiam, sunu yaay, yan kàddu nga may indil ci moom, ndax moom sama xarita, moom sama soppe, sama yaay la, sama xarit.
Waaw, suñu yaay, waaw, suñu waaw, suñu kooku suñu yaay la, Maam Adja, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Kooku moom yaayu jaboot la, kooku yaayu ñëpp la, dafa uuf ñëpp ñëpp. Wax dëgg Yàlla am naa sama benn yaay bu nekk ci kër ga, sama soxna papa la, waaye du toog mu 2 minute te demul këram. Boo waxee mu ne maa ngi dem ci ma, ba ma naan ko yow sonal nga Maam Adja, doo ko bàyyi mu bu noppalu, mu ne ma déedéet dama koy dem waxtaanale. Loolu yëpp boo ko gisee xër bu mu xër ci doomu aadama la, moo tax xeebut nag kenn. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal bu baax, moom ak doomam Zeyda Abi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, ak suñu sëriñ Cheikh Abdourahmane mi nga xam ne moom mooy yaayam, nga xam ne barki démb boo njaay la dagg kër. Man damay wax ne man damay sant Yàlla, ndax njabootu Cheikh Ibrahim ñoo ma njëkk a bëgg te ñoo njëkk a yëkkati seen teraanga teral ma.
Est-ce que
Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne mooy suñu xalifa fii Ci Dakar représenté fi Baye, moo ma yóbbu daaw jéeg, ma dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ma nag heure boo ko bëggaatee ma defaat ko. Donc kon kooku mënoo ko fay. Ñii di la yóbbu Màkka, ñii di la jox ay këyitu kër, ñii di la may oto ci njabootu Cheikh Ibrahim, ñooñu amoo loo leen fayee. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm muqaddami Cheikh Ibrahima Niass yi yëpp, di gërëm suma muqaddam, sama buntu ci Cheikh Ibrahim muy Cheikh Mamour Insa. Man mooy sama buntu ci Baye te yar, waaw, mu ngu te li nekk ci moom, moom la def ci ñun tey ba ñëpp di ñu bégee. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax moom tamit, di ñaanal muqaddami Cheikh Ibrahim yi yëpp, bàyyiwuñ kenn, di ñaanal waa diaspora bi, di leen nuyu, suñu soppe yeeg suñuy xarit, murit, tiijaan, laayeen, ñu ngi nuyu ñëpp parce que ñun ñëpp ñuy bégee. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm waa àdduna yëpp, di ñaan Yàlla li nga xam ne moo fi nekk indil ñu difficulté yi ba nga xam ne nii tey heure gàmmoo ngi jot ñëpp di jaaxle, mbaa heure màggal jot nit ñi di jaaxle. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee te bu mu fi amati, bu mu fi ñëwati. Yàlla nañu Yàlla teg ci siraatal mustaqim, Yàlla nañu Yàlla xiir ci lim bëgg ak ci lim gërëm, Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla nañu Yàlla aar, aaral ñu suñ njaboot. Caam, kontaan nañ trop, kontaan nañ. Yàlla na nga ko fekkee ay ati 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 ati. Ñu fi teew ñëpp, Yàlla bu kenn manqué. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax.
Nabir TV, la télévision universelle qui s'étend sur tout, partout.